Hello viewers, you're watching Better Future Production on another Street View with your host Fatmata Jallow. Today we are here at Turntable. We will have a short talk on the Tobaski, how the COVID-19 is affecting these people selling ram here at Turntable. Tur bi?
Man Njaga.
Njaga?
Jallow.
Ok. Naka business yi xar bi at bii nii compared to last year?
Alhamdulilah, sant Yàlla, mu ngi dox bu baax, mu ngi dox. Comme ça xar yi, nit ñaa ngi wax ci dëkk bi ne xar yi dafa seer, dafa seer, dafa seer, waaye man seer boobu man d'accord ma ci, parce que li xew mooy xar yu mag yi ngay gis nii, boo amee level 5 da ngay am xar. Am na ci ñoo xam ne boo amee 8000 da ngay am xar. Am na ñoo xam ne boo amee 85 da ngay am xar. Jafe-jafe bi nag mooy comme dem jëli ko Sénégal, dugg bi génn bi yombut, parce que coronavirus moo di som ni ñëpp. Ñooñu loolu moom ñëpp xam nañ ko, waaye fas nañu ne daal bu lu waay am, boo ñëwee di nga am ñëwee tam loo yóbbu sa kër, incha Allah.
Tur bi?
Man Alassane Diallo.
Naka nga gisee business yi xar bi ren ak daaw, nu mu mel?
Ren moom fii dara baaxut fi, Gambie fii dara baaxut fi. Fii ak Sénégal yëpp la ñoo ci yem. Ñun ñemewuñ dem Sénégal. Suñ fa demee, ñibbisi bi problème la, dugg bi problème la. Soo demee léegi pour nga indi lii nii tamit problème am, jafe-jafe bu rëy moo ci nekk. Ñale ñooy indi seen xar, ñu indi jaay la ko ci booda bi. Yow soo ko jëndee, foog nga am kayit bu wóor boo xamee ne bii nii dangay mën a dugg biir Gambie. Jafe-jafe bu rëy moo ci nekk. Fii li nga doon jaayee 10,000 daaw, soo ñëwee ñu lay wax ay 5000, 6000. Te ñoom fale na le daf fa seer, yombut.
Tur bi?
Ablaye Diagne.
At bii nii nit yaa ngi wane xar seer na, xar seer na, àgg na ay 20,000, ay 15,000. Yow naka nga gisee loolu noonu? Lu am la wala lu amut la?
Ah waaw, loolu si li nga wax noonu lu ma ko mën a weddi, ndax it ñun itam ku nekk fa nga utee xar, ku nekk yaa xam la nga jëndee. Waaye ñun su fii nag am nañu xar yoo xam ne mën nañ 25, waaye ay mag xar yu mag lañ, soo la gisee rek xam ne loolu méngoo na seen njëg ci 25 boobu. Am nañ fi ay xar yoo xam ne nii nekk na 13,000 ba 12. Am nañ xar yoo xam ne nii àgg na 10 ba 9 5. Ñun price boo am lu ne sa poche rek, soo ñëwee fii ñaara da nga fi fekk sa xar. Waaw, li daanaka price bi ñu jaayee daaw, ren moom la ñoo jaayee. Ñu ngi toog ak suñ beneen waay boo xam ne ni moom itam ñi demoon jëli woon xar yi Sénégal si la bokk, mi moo nekk nii. Ñoom Ndiaga Diallo leen, ñoom Abou Tall leen, ñoom Babou leen, gaa yëpp ñu toog fii ak jula yi, ñoom ñëpp ñu ngi ñëw fii andi seen xar. Gaa yi beeg fii ba neema, ñoom mooy xar yi nga gis seen nii, ñoom ñëpp seen xar lañ. Waaw, ku nekk yaa xam xar mi nga jaay, price bi nga jaayee. Waaye ñun si loolu daal, price bi nekk daaw, ren moo nekk ren daal.
Nga ne Tobaski ren ak daaw dina nekk benn?
Non, du mën a nekk benn, parce que li xew ci àdduna bi ñëpp xam nañ ko. Jafe-jafe bi am ñëpp xam nañ ko. Daaw moom, macha Allah, li ñu ñaan de mooy mu neex, waaye nag li xew ñëpp xam nañ ko. Mu di stop ñëpp, waaw.
Jërëjëf.
Ok, baax na, jërëjëf.
Waaw, si lu wàllu loolu, nit ñaa ngi génn par benn benn. Waaye nag xam naa su ne ba xam ne weer wi taxaw na ba am 2 fan, 3 fan, si la gars yi, customer yi bëri si la ñu war a génn, parce que ñaareel foo ko def, foo jëndee xar foo ko def ba mu nekk problème. Waaye mu ngay dox nag, wax dëgg Yàlla mu ngay dox.
Coronavirus bi naka la affecté seen business bi?
Moom laal na ko dëgg sax, moom loo ko xalaatee rek si wàllu jënd bi ak si wàllu jaay bi, moom coronavirus bi laal na ko dëgg sax. Waaw, foofu moom fànn bu moom wax dëgg Yàlla laal nañu dëgg sax, parce que su amee dalasi bi war a dem jëndi xar yi war CFA bi seer na, te yëpp loolu lu ko waral yëpp mooy feebar bi moo ko waral. Waaw, si wàllu njaay mi tam noonu tam liggéey bi ren doxut, xaalis mu ngi xaw a manqué, loolu am na.
Waaw. Corona bi affect na ñu bëri, macha Allah, am na ñoo xamante ne mun nañoo jënd ay 25,000 di dem 20,000, waaye am na ñi nga xamante ne tamit niiw nañ doole, mënuñ koo def. Lan ngeen am pour mun a defaral ñi nga xamante ne niiw nañ doole pour mun a am xar ñoom tamit pour Tabaski bi?
Waaw, loolu moo tax ñoom su ñëwee dañ xam ne ren ñu ngi ko sóoraale, dañ xam ne ren feebar bi affect na nit ñi. Ba su ñëwee nag si wàllu loolu la dana am luñ si sóoraale, wàññi price bi ba ñun suñ si tegale tuuti rek loo xam ne jot nañ si njëg rek, liñ si fere suñ ko jotee rek ñaareel ñu jaay leen nga xam ne ren feebar bi moo tax.
Jërëjëf.
Waaw, thank you.
Corona bi moom ñun ñëpp la affecté, parce que da ngay gis ne fi mu nekk nii ren yëpp amul benn liggéey boo xamee ne bii mun nañ koo def, surtout ñun.
Lépp looy uti fii nii ci xar, Sénégal nga war a dem nga mun a am xar wala béy. Gambie fii mënuloo ko fi am. Luumo amul. Su luumo doon di am, konoon ñale jëlee fii indi fii, dugalante bi nekk ci yoon bi. Waaye léegi loolu yëpp amul. Moo tax ñu ngi ci sonn lool, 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 lool.
Am na ñi nga xamante ne mun nañoo jënd xar yi si price bu cher, waaye am na ñi nga xamante ne nag niiw nañ doole, munuñ ta jënd xar pour price bu cher. Ndax am ngeen fii ay xar yi nga xamante ne ñun niiw doole tamit mun nañ si am?
Xar yi duñ fi jeex, xar yi bari nañ. Am na yoo xamee ne fii nii soo amee 5000 sax, 6000 mun nga am xar. Waaye am na xar yoo xamee ne nii mu ngi, yaa ngi ko jëndee 40,000 CFA, nga indi ko fii ñu lay fay ay 5000, 10,000, 12,000. Xam nga loolu mënut a nekk. Problème bu rëy la. Mu ngi ñu affect bu rëy, rëy, rëy nag. Loolu moom war ngeen cee jéem a seetaat.
Jërëjëf.